Billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna waliya Allah wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki ëttub As-Samadiyya, seen mbokkum taalibe Masamba Ka moo leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér ak mucc. Di siyaare Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Sohaybu radiyallahu anhu ak Sëriñ Amsatu, di leen ñaanal jàmm ak wér ak mucc ak sax ci liggéeyal sëriñ bi tem nangul leen ko dañ ànd ko ak ñoom. Di jël ñaan geeg siyaar bi yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Sàmb, moom it di ko ñaanal taxawaayam ak yaatalam ak jotalam lépp, Yàlla dëpp ko kàttan ba lépp lum ci yéene suñ borom defal ko ci kaw njortam. Kon ñu ñëw ci bindub tay bi ci waxtaane Sëriñ Tuba wala tom bi borom Tuba. Bismillah. Waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya. Habliya fil mubaaxi li ujura ibadikal xurri walan ajura. Sëriñ bi day ñaan ci bayit yi sunu borom defal ko ci dagani yool yoo xam ni yoolu jaamikati Yàlla yu màgg ya, sang ya. Ci yu daganam rek, waxul ay jaamam, ay yu dagani rek. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na kafe ku ci naan ab kaas am na tuyaa bay tubaab yépp bu ñu jaamoon Yàlla tabaraka wa taala. Lii moom lu wér la, Sëriñ Saalu nettali na ko. Sëriñ bi bind téere bi mi Sëriñ Alxaaji mu bis mu nee na mu sëriñ bi xelil ko kafe la woon xuma taaya, mu wax ko ni ko dama bëgg nga defal ma ci bayit wi. Sëriñ bi daal koy nettali li may wax nii, nettali bii. Nee na sëriñ bi nee na Sëriñ Saaliw moo ko nettali woon, nee na kafe ku ci naan ab kaas am na tuyaa bay tubaab yépp bu ñu jaamoon ji Yàlla tabaraka wa taala. Bu dee ataaya anglais yi, nee na aw xeet la, anglais yépp bu ñu jaamoon Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wér na lool, nettali bi wér na lool. Waaye nag murit bu ko gëm nangul ko moo tax muy wax, nga xam ne di ci nekkul ko dem fee yor sa kafe rek wala nga yor sa kaasu ataaya rek naan ko amee ci loolu, déedéet. Di moom daa bokk ci jagley sëriñ bi. Moo tax mu ne ni murit bu ko gëm te nangul ko. Moo tax mu ne nabiyuna qaadali ma astabiddu bihi ma al jamaati fadlan min mazayaahu. Sëriñ bi nee na téere xasiida ak yére kafe ak yére ataaya ku leen am di leen jëfandikoo ñu di la fay, boo leen joxee ku leen di jëfandikoo naka noonu, boo leen dencee ñu di la bindal tuyaaba. Nettali bi it lu wér lool la, nee na wér na lool lool. Lii bokk na ci yi nga xam ni xel mënu leen a jot. Waaw, dafa am loo xam ne xel mënu koo jot. Waaye nag sëñ bi moom kawe nam xel, léppam kawe nam xel. Moo tax li war am murit bi rek mooy tënku ak topp ndigal rek. Sëriñ bi it nee na moo daan defaral boppam kafe, naka noonu ataaya li ci ëpp moo ko daan defaral boppam. Wér na lool. A'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Inna waliyya Allah wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki ëttub As-Samadiyya, seen mbokkum taalibe Masamba Ka moo leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér ak mucc. Di siyaare Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Sohaybu radiyallahu anhu ak Sëriñ Amsatu, di leen ñaanal jàmm ak wér ak mucc ak sax ci liggéeyal sëriñ bi tem nangul leen ko dañ ànd ko ak ñoom. Di jël ñaan geeg siyaar bi yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Sàmb, moom it di ko ñaanal taxawaayam ak yaatalam ak jotalam lépp, Yàlla dëpp ko kàttan ba lépp lum ci yéene suñ borom defal ko ci kaw njortam. Kon ñu ñëw ci bindub tay bi ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tom bi borom Tuubaa. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi ci xasiide. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na xaside yi bu ñu doon njanaaw, jàngkat yi ñooy laafi, déglukat yi ñooy dunq yi. Wér na. Mel na ne am na ci nettali yi bu mu gën a jot lool, waaye bii ni lanu ko déggee, wallahu alam. Sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu daana warlul ku mokkal bismillah ik fi nii aw fas, xasida ik fi nii am na bismillah ik fi nii akdaar yallahu safil baqaa bihi lii fika yallahu. Foofu la tàmbalee. Sëriñ bi da ko tënke, waaw, da cay woy turi yàlla yi yëpp mi ngi ci. Turi yàlla yi ñëpp mi ngi ci, ñëw na ci. Waaw, nee na ku ko musaana mokkal daan na la warlul aw fas ak 28 ak àjjana. Wér na, daa mel ne nee na njaarim la it. Bari na lool lu ma ko daan digle moom xasida gi. Sëriñ Alxaaj mi bind téere bi nee na mas na maa dégg ci Sëriñ Saalix radiallahu taala anhu mu ne mokkaloon naa ko bu yàgg. Wallahu alam. Daan na waxit nee na xasidaam la. Nee na am na bisit mu jox ko ko, mu jël ko di ko jàng. Mu ne du koy jàng, xam naa day diis ci moom lool, waaye mu ne tey moom faaw rek dana ko jàng. Booba xel kom nee na la ko ko joxe woon, waaye day yëg ci moom loolu lool. Nee na keroog jànkonte nag moom ba mu àgg. Sëriñ bi nee na li ma leen di defal duma ko def ci alxuraan, duma ko def ci wird, ci sama xaside yi laa koy def. Siiw na. Nee na dégg na it ci beneen nettali mu jàll ni duma ko def ci alxuraan, kon naar yi fob ko ndax ñoo leen dàqa jàng. Mu ne duma ko def ci alxuraan, nee na kon naar yi dañu koy fob, kon naar yi fob ko ndax ñoo leen dàq jàng. Duma ko def ci wird, kon soose yi fob ko ndax ñoo leen dàq wird, gën leen ñeme toogaay. Ci sama xaside yi laa koy def, ku ma bëggul bàyyil ma fi. Ok, siiw na. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax bis taalibe yi ku nekk na ma indil xasida ga mu yore, te bu kenn indi xasida gu mu moomul. Daa mel ni nettali bi mas naa koo dégg ci sëriñ Cheikh Sarr, ci mu doxoon ci sëñ Fàllu ak sëriñ Mouhamadul Moustapha. Nee na ba ñu defee, nee na ba ñu ko defee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. Mu ne dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. Daal ni képp ku faatu ci yéen bu ñu koy waajal mbooleem xasida gu mu amoon di ko wormaal wala mu mokkal ko ci dënnam, nee na xasida googu de dana soppiku jëmm ju rafet mel ni mbokkam. Bu ñu demee ba yor ko ci bàmmeelam, ñu nekk fa ak moom di ko wéttali, di ko leeral ba mu dekki. Wér na. La rayba fi kawni makatibi lada rabbi junudan minhu safat xolana. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa laaj ay mag ni leen sama téere bi tudd Nooru Daarayni ndax xam ngeen lu muy firi? Ñu ne ko xanaa leeruk àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi ni leen déedéet, àdduna du kër. Li ma ci jublu moo di leer gi lay leeral, li ma ci jublu moo di leer gi lay tee, leer gi lay teree tàbbi sawara, di la xëcc ba dugal la àjjana. Waaw. Sëriñ bi ni leen àdduna du kër, li ma ci jublu moo di leer gi lay teree tàbbi sawara, di la xëcc ba dugal la àjjana, ndax sawara ak àjjana rekk ñoo di ay kër. Siiw na. Day mel ni kër moo di foo xam ni boo fa nekkee da nga fay sax di wéy te dootoo génn. Te nun gis nanu bu wér Ni ñi nekk ci bàmmeel yi sax ñoonu gën a yàgg ay dëkkuwaay, te ñoom yeggaguñu seeni kër. Wallahu alam. Sëriñ bi nee na li ma tax a bàyyi bind téere, maanaam gàllaaj, moo di yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka daa miin jëmale gu may jëmale sama xalima ci moom, ba bu ma jëlee sama xalima mu ree, ma daal di bàyyi la ma doon bind jëmale ko ci moom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ak téere xam-xam yi. Lii salabal qur'aana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima. Nee na sun borom mi nga xam ni du deñ di aji xam, bokk na ci turam yi al alim ak wahaabu, di aji maye. Nee na Yàlla moom mi moo rekki na alxuraan ak xam-xam yépp jox ma. Yàlla jox na ko alxuraan ak téere xam-xam yépp. Sëriñ bi daana digle jàng ar risalatu, risala, daana ko bind yitam. Waaw, téere boobu fiq lay jàngale. Bari woon na lool lu muy yër téere yi ak sarxu yi, maanaam sara yi, rawante nag téere yi jëm ci tasawuf, lu mel ni Ihya Ulumuddin ak Minhajul Abidin ak Tafsirul Jalalayni. Tafsirul Jalalayni itam daana ko bari lu daana ko yër lu bari. Tafsirul Jalalayni maanaam daana ko yër lu bari, ab tafsir la. Bind na ko itam mook Sëriñ Masamba radiyallahu anhu, gis naa ko, wér na, man mi it gis naa ko. Waxi sëriñ bi ak i jëfinam ci teggin. Waxi sëriñ bi ak i jëfinam ci teggin moom lañuy bëgg andi ginnaaw buñ jeexale liñ indi woon ci xaside yi ak lenn ci téere xam-xam yi. Waxi sëriñ bi ak i jëfinam ci teggin. Rabbaaniya naafiu lwahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi. Bay du mi ngi ci xasida ak wazkurullaha, li mu tënkee wazkurullaha. Sëriñ bi nee na sun borom moom mi nga xam ni mooy yore, moom mi nga xam ne mooy aji jariñe ji di aji maye ji, nee na moom moo ko yar. Yàlla mi nga xam ni mooy aji jariñ ji, aji jariñe ji di aji maye ji. Moo tax mu ne fii ak maa ngi dund rek du ma denc di ko sant, di wax alhamdulillah. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana xiifal taalibe yi jamono yi mu nekkee gànnaar, xiif bu metti, ba ñu daan lekk ñaxnaat ñaxnaat ñaxnaat. Mu daan leen wax ku yalwaan tàbbi sawara, wér na. Ñaxnaat xeetu gàncax la, wallahu alam. Sëriñ bi mas naa wax Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu, lu leen tax a guddee wala fu ngeen jaar? Mu ne ko doonoo jaaroon kër Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi ni ko muy sandi jaay nga naan Mbay Jaxate, wér na lool. Nee na noonu la ko déggee ci moom. Nettali bi Sëriñ Saaliw bari na lum ko daan nettali. Am na taalibe bu ma sa wax sëriñ bi, budul ko nag yow mandamu. Sëriñ bi ne ko ci lan? Mu ne ko ci xam-xam bu bari. Sëriñ bi ne ko nun dey li nu xamagus néew lanu nu siiwa man koo jëfe. Daal di dugg ca biir, génne téere bu rëy di ko yër, kookee randu si di ko yër, waaye mënu caa xam dara. Wér na. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi jox ko hadiya, wax ko limba. Sëriñ bi ne ko dugal ca biir loolee fa tege nga wàññal ma ko, ndax daa am ku ko fa teg te waxuma limba. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Yàlla nee na jëf leen lu leen soob, waaye na ngeen xam ne li ngeen di jëf Yàlla mi ngi koy gis. Ba tey ñu ngi ci tom bi sëriñ bi ak i waxtaanam, melaw sëriñ bi ak i waxam ci bañub tubaab ak i baatam. Melaw sëriñ bi Ak i waxam ci bañ tubaab ak i baatam. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Sëriñ bi de nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy xemmamteefam ci lépp mbir moom mën a doon. Neen lépp loo xam ne nii rek yonent bi bañ na ko, moom bañ na loolu. Lépp lu mu bañit yonent bi bañ na ko. Sëriñ bi nee na am na ñaar ñoo xam ne li ma daj ci ñoom bu ma ko naratee daj ci keneen bàyyi koog boroomam. Nee na te la ko waral moo di arafi tubaab ya ñu xam lu woon siiw na. Moo tax sëriñ bi di leeral ni mel na ni fii leer na bu wér ni arafi tubaab la wax, maanaam sëriñ bi arafi tubaab la wax baat yi. Su ko defee sax na lool ci wax yi ak nettali yi ni sëriñ bi daana ko moytu ak di ko tere ñu bari. Mu ne léegi nag koo ciy waxal danaan dama cee fasal liggéeyal sëriñ bi, waaye nag wa innamal a'malu binniyaati, jëf yi moom mi ngi takkoo ci yéene. Nee na man li may wax moo di wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla li tax mu sàkku ñu nit ak jinne mooy ñu jaam ko. Nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. Nee na ndegem ki nu bind moo wax loolu. Nee na bu ñu ñëwee àdduna war na bala noo jëm ci lenn xam jaamu gi, man ko ak mboolem lu ci aju, door a jëm ci leneen. Yàlla na nu Yàlla tabaraka wa taala dimbule ci barkeb sëriñ bi, wallahu alam. Ba tey am na taalibe yoo xam ni bi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu déggee ni xam lu nañu xarafi tubaab, da leen woo laaj leen ndax loolu am na, ñu ne ko waaw. Am ci ñoom ku tudd sëriñ Tayba Ture. Sëriñ bi ne ko yow dañu ma laa dénk, jigesil, daa di ñaan tifli ci gémmiñam. Nee na boobee la noppee xamati dara ca loola. Nettali bi wér na lool. Ba tey ci jamonoy sëriñ bi am na ku ñu roboon, maanaam ku faatoon ba ñu rob ko. Sëriñ bi wax ni nañu ko sulli te wutalaat ko càngaay ndax ña nga koy mbugal te du dara lu dul arafi tubaab ya nekk ci càngaay la. Ba ñu ko sulee gis ko. Am na ci boo xam ni sëñ Ibrahima Ka bu ma juumul moom la ko waxoon sax, njaarim la woon. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaaru lahu nee na sama gaal gi xajoo na lu nekk ba mu des tubaab tubaablu, moom dama koo seexlu. Sëriñ bi nee na gaalam gi xajoo na lu nekk ba mu des tubaab tubaablu, ndax nee na tubaab tubaablu moom da koo seexlu. Yaakaar naa ci nettali kenn ci njabootam gi jigéen ga làq woon te mu tuddoon Salimatu, ñu ngi ci addiyaafatu as-samadiya, nettali na ci lu nettali bu leer ci tubaab tubaablu la muy jur, la muy waral ëllëg bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu nee na bañub tubaab doy na ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala siiw na. Nee na fii moom ko xool xam ni tubaab yéefar la ci jublu, te bañ yéefar nag ngir jëm Yàlla, bañ yéefar nag ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala farata la. Walaw kaanu yuminuuna billahi wannabii wa ma unzila ilayhi mattaxazuhum awliyaa ila axiri aya walakinna kasiran minhum fasiqun. Loolu tax Yàlla di ñu moytandikuloo ñu leen di bëgg wala ñu leen di jàppe ay kilifa, ndax bu fekkoon ne dañoo gëm Yàlla ak yonentam ak li Yàlla wàcce ci ñoom, nee na kon duñ leen jàppe ay kilifa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaaralahu nee na xam-xamub tubaab Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaaralahu nee na xam-xamub tubaab ku la ko gën a xam gën laa sori Yàlla sunu borom, wér na. Nee na xëy na lii, nee na xëy na li ñuy delloo mbir yi ci pas-pas yi mooy waral soril Yàlla gi. Man mu ne li ñu xëy na li ñuy delloo mbir yi ci sabab yi, nee na xëy na li ñuy delloo mbir yi ci sabab yi mooy waral soril Yàlla gi. Waaw, ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. Yàlla da leen a deselul dara ci àdduna, da leen koo xamal te àllaaxira lu toll ni bés bën bënu puso xamalu leen ko fa. Neen xaj na loolu mooy tax. Nee na sëriñ bi mas nay xelli kafe, am ko wax ni foor na. Sëriñ bi jóg dugg ci biir ba mu sedd, wér na. Waxi sëriñ bi ci ku bëgg gudd fan. Sëriñ Tuubaa dafa bàyyiwul dara, lépp andi na ko. Moo tax ku Yàlla defal tawfeex ba nga yam ci mbiram, da nga am muccuk àdduna ak muccuk ëllëg. Yal nañu ci Yàlla dolli dimbale. Sëriñ bi nee na ku bëgg a gudd fan, loo am danga koy bokk ak waa àdduna tey ñaanal waa barsàq. Wér na. Ba tey waxi sëriñ bi ci garab yi wolof yi, maanaam njariñ yi nekk ci garab yi wolof yi. Nee na sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan. Nee nañu bu ko daan def day tàngal ndox ma, day tàngal ndox mi, bu tàngee mu def ci bisaab ba ub lu yàgg ba mu sedd. Siiw na nettali boobu, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ci mbër boof, mbër beef, mbër mu boof la. Nett bi moom wër na ne, waaye sëriñ bi bind téere bi mu sëriñ xaaji nee na xam naa ni bariwul lu ko gën ci wér-gu-yaram bu dee sax. Moom mbër boof nee na bariwul lu ko gën ci wér-gu-yaram bu dee sax, wallahu alam. Sëriñ bi nee na ñaari raay yi ñoo gën nuun gi. Ñaari raay yi moom la lay bëgg a leeral, déglul. Nee na jar ak poobar ñoo gën kaani. Wér na lool, nettali bi lu wér la. Nee na sëriñ bi daana moytu kaani. Nit ñi itam dañuy wuute lool ci ñam yi, waaye nee na ku ko mënoon képp gépp lekk wala ak naan goo jubluwul da nga koy moytu, wallahu alam. Waaye kay bu dee lu mel ni kaani nag, am na nettali bu ci ñëwoon boo xam ni ma ngay leeral, nga cay leeral ni sëñ bi dafa am bis am kum doon toggloo, bu ma juumul doomi sëñ jéeri waa daana, dama xamul sëñ Ahmadu Tafsir la, waaye booba dani ko bu ci def kaani, ndax kaani day far ay bàkkaar te man awma bàkkaar. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. Nettali bi it lu wér lool la. Waaw. Nee na sexaw mën naa faj lu dul tawati faatu bu ñu ko wooweewul weneen tur, maanaam bu fekkee dañ ko woowee sexaw rek. Moo tax mu ne ñu bari dañu koy booleeg meew, su ko defee képp kuy seetlu da nga gis ni garab yépp am nañu njariñ. Waaye nag nee na am na njariñ yoo xam ni boroom gis-gis képp moo leen di gis, waaye seetlu du tax nga gis leen. Wallahu a'lam. Deme ni waxtaan wu jàll ba bëggee dugg sax bala ngaa dugg di wane sa mbégte weneen ñëw ma mel ni loolu fàtte la lool booba. Waaye daal kawe na njort, kawe na njort daal, yeex gi la ñuy rëccu. Waaye bañ ci duggee ba léegi ñoo ngi am dolli ko ci sëriñ bi, te loolu nag mooy ngañaay, mooy ndimbal. Moo ngi ñaanal sëriñ bi bu baax, Yàlla gën koo dimbale te sëriñ bi gën koo ubbil buntu yim bëgg ku ko ca liggéeyale, gën ko koo xamal te gën ko cee dëbb kartan ba num ko yéene mu amee ko nu kawe njort, ak yéen ñi ko ànd ak moom ñëpp, ak képp koo xam ni Sa mbég la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ci jamonoy sëriñ bi am na ku ñu roboon, maanaam ku faatoon ba ñu rob ko. Sëriñ bi wax ni nañu ko sulli te wutalaat ko càngaay, ndax ña nga koy mbugal te du dara lu dul arafi tubaab ya nekk ci càngaay la. Ba ñu ko sulee gis ko. Am na ci boo xam ni sëñ Ibrahima Ka bu ma juumul moom la ko waxoon sax, njaarim la woon. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaaru nee na sama gaal gi xajoo na lu nekk ba mu des tubaab tubaablu, moom dama koo seexlu. Sëriñ bi nee na gaalam gi xajoo na lu nekk ba mu des tubaab tubaablu, ndax nee na tubaab tubaablu moom da koo seexlu. Yaakaar naa ci nettali kenn ci njabootam gi bu jigéen ga làqu woon te mu tuddoon Salimatu, ñu ngi ci addiyaafatu as-samadiya, nettali na ci lu nettali bu leer ci tubaab tubaablu la muy jur, la muy waral ëllëg bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na bañub tubaab doy na ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala, siiw na. Nee na fii moom ko xool xam ni tubaab yéefar la ci jublu, te bañ yéefar nag ngir jëm Yàlla, bañ yéefar nag ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala farata la. Walaw kaanu yuminuuna billahi wannabii wa ma unzila ilayhi mattaxazuhum awliya ila axiri aya walakinna kasiran minhum fasiqun. Loolu tax Yàlla di ñu moytandikuloo ñu leen di bëgg wala ñu leen di jàppe ay kilifa, ndax bu fekkoon ne dañoo gëm Yàlla ak yonentam ak li Yàlla wàcce ci ñoom, nee na kon duñ leen jàppe ay kilifa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na xam-xamub tubaab Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na xam-xamub tubaab ku la ko gën a xam gën laa sori Yàlla sunu borom, wér na. Nee na xëy na lii, nee na xëy na li ñuy delloo mbir yi ci pas-pas yi mooy waral soril Yàlla gi. Man mu ne li ñuy xëy na li ñuy delloo mbir yi ci sabab yi, nee na xëy na li ñuy delloo mbir yi ci sabab yi mooy waral soril Yàlla gi. Waaw, ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. Yàlla da leen a deselul dara ci àdduna, da leen koo xamal, te àllaaxira lu toll ni bés bën bënu puso xamalu leen ko fa. Neen xaj na loolu mooy tax. Nee na sëriñ bi mas nay xelli kafe, am ko wax ni foor na. Sëriñ bi jóg dugg ci biir ba mu sedd, wér na. Waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya. Habliya fil mubaaxi li ujura ibadikal xurri walan ajura. Sëriñ bi day ñaan ci bayit yi sunu borom defal ko ci dagani yool yoo xam ni yoolu jaamikati Yàlla yu màgg ya, sang ya. Ci yu daganam rek, waxul ay jaamam, ay yu dagani rek. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na kafe ku ci naan ab kaas am na tuyaa bay tubaab yépp bu ñu jaamoon Yàlla tabaraka wa taala. Lii moom lu wér la, sëriñ Saalu nettali na ko. Sëriñ bi bind téere bi mi sëñ Alxaaji mu bis mu nee na mu sëriñ bi xelil ko kafe la woon xuma taaya, mu wax ko ni ko dama bëgg nga defal ma ci bayit wi. Sëriñ bi daal koy nettali li may wax ni nettali bii. Nee na sëriñ bi nee na sëriñ Saaliw moo ko nettali woon, nee na kafe ku ci naan ab kaas am na tuyaabay tubaab yépp bu ñu jaamoon ji Yàlla tabaraka wa taala. Bu dee ataaya anglais yi, aw xeet la, anglais yépp bu ñu jaamoon Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wér na lool, nettali bi wér na lool. Waaye nag murit bu ko gëm nangul ko moo tax muy wax, nga xam ne lii ci Nekkul ku dem fee yor sa kafe rek wala nga yor sa kaasu ataaya rek naan ko amee ci loolu, déedéet. Li moom daa bokk ci jagley sëriñ bi. Moo tax mu ne ni murit bu ko gëm te nangul ko. Moo tax mu ne nabiyuna qaadali ma astabiddu bihi ma al jamaati fadlan min mazayaahu. Sëriñ bi nee na téere xasiida ak yére kafe ak yére ataaya, ku leen am di leen jëfandikoo ñu di la fay. Boo leen joxee ku leen di jëfandikoo naka noonu, boo leen dencee ñu di la bindal tuyaaba. Nettali bi it lu wér lool la, nee na wér na lool lool. Li bokk na ci yi nga xam ni xel mënu leen a jot. Waaw, dafa am loo xam ne xel mënu koo jot. Waaye nag sëñ bi moom kawe nam xel, léppam kawe nam xel. Moo tax li war am murit bi rek mooy tënku ak topp ndigal rek. Sëriñ bi it nee na moo daan defaral boppam kafe, naka noonu ataaya li ci ëpp moo ko daan defaral boppam. Wér na lool. Ba tey niñ leen ko waxee rek, sëñ bi léppam day njariñ te bàyyiwul dara. Moo tax mu indil la waxi sëriñ bi ci yarug jur. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na na ngeen fonk ngunu ak gétt. Nee na lii sëriñ Abdul Xuddus moom maam Cerno radiyallahu anhuma moo ma ko wax. Waaye nag nee na li mu ci teg nag maa ngi sikk ndax waxi boppam jumma ci dollil la wala waxi sëriñ bi la. Xam naa ku ci gën a amaatug leer rek ñoo ngi ci déglu. Ndax dajaa teg ni ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett, bu dee bëccëg itam nga mën a rendi am xar. Wér na lool. Nee na bokk na ci li yokk wërsëg yarug jur, ñëw na ci silkul jawahir. Sëriñ bi indi na ko ci silkul jawahir, ñu ne bokk na ci li yokk wërsëg moo yarug jur. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu ba ñu ko laajee xar ak bëy lu ci gën, dani lépp baax na, loo ci mën a téye ba du yàq, loo ci mënta téye wàccal. Wér na lool, nettali bi lu wér la. Mu ne lool yi dana xamle ni xar moo gën bëy, ndax bëy bari na lool lu muy laal yëfi jàmbur. Sëriñ bi itam wér na ni am na ku mu digaloon mu weccukul ko aw bëy ci am xar, wallahu alam. Bu mu juumul rek am naa nañu ko gis ci sëñ Moulay Bousso, yaakaar naa nettali na ko ci vidéo bi ñu gis léegi ci ëtt bi ci fan yi, yaakaar naa ma ngi ko ci wax. Nee na mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mbirum rëbb, maanaam rëbb daal. Mu wax ni rëbb ngir loo dunde dagan na, rëbb ngir fo lu ñu sib la. Wér na lool, wér na lool. Moo tax muy leeral ni warees naa xam ni sunu borom bindul lenn ci ak neen. Yàlla bindul lenn ci ak neen. Ba loo gis muy dund, nee na te loo gis muy dund am na diggante bu yàgg doora tol noone, te day sàbbal itam. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Amul lenn loo xam ne nii duy dund loo xam ne du sàbbal sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nam ca teg mooy da ngeen ko du dégg rek. Seenuk sàbbal na nag di ko Yàlla may. Mu ne moo tax boo koy génne àdduna war naa am njariñ lu wér. Mu ne kon loolu ngay rëbb, boo ko dee rëbb war naa doon njariñ lu wér lu ko waral, donte dagan na. Walladi xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an wallahu a'lam. Ba tey ñu ñëw ci waxi sëriñ bi ci teel a yeewu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara lahu nee na ñett ñi suuf attanu leen: ku rey nit, kuy nelaw waxtu fajar, Ndox muy toqe ci sangum ku njaalo ba noppi, wala billahi taala. Moo tax mu ne ñaar yi moom ci bàkkaar yu mag yi lañu bokk. Waaye kon nelaw fajar limu ko ci bàkkaar yu mag yi, waaye day xamle ak rëyam. Nee na nelaw fajar moom limu ko ci bàkkaar yu mag yi, waaye day xamle ak rëyam. Wallahu alam. Sëriñ bi mas naa wax naar bu tudd Abdullah: yaa Abdallahi, qiyaamu leyli dëbu saalihin. Mu ne ko: maa lii wali qiyaami leyli. Nañ ko ñëw ci leeral ci kanam. Sëriñ bi ne ko: yaa Abdallahi, kun Abdallahi. Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko: neel kuntuhu. Mu ne kuntuhu. Sëriñ bi ni ko: wa fi kuntuhu xulfun in tama. Wa fi kuntuhu xulfun tama wér na. Kuntuhul xulfun tama mi ngi ci Alfiya Ibnu Malik. Ci gàttal, sëriñ bi da ko bëgg a xamal ne taxaw guddi ñu baax ñi ñëpp dañu koy def, kon dee ko def ndax nga nekk ca jaamukati, ndax nga nekk ca jaamukati Yàlla ya bu wér. Mu ne lu mat 10 aaya wala lu ko ëpp ñëw na ci taxaw guddi. Foofu it buñ taxaw loo leeral tuuti ci sëriñ bi. Nee na Soxna Jaara daan na waxtaan ba wax bay xamle ni ñu baax ñi kat dañ daan taxaw guddi. Nee na boobu sëriñ bi ci saayir du woon mag ci saayir. Maa ngi jégglu sax naa booba ci jamono yi ak feeñam lool soriwu ko, waaye nee na da daan jug rek taxaw taxaw, moo xam ne boo xamul julli la ci jublu. Mu ne nag wàllum taxaw guddi ñëw na ci Alxuraan lu mat 10 aaya wala lu ko ëpp ñëw na ci taxaw guddi. Xum fa anzir, sunu borom moo ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xumil layl, xumil layla, ba tey moo yonent bi annaka taqum alayhi salaatu wasalaam fa tahajjat bihi naafila. Yëpp aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qaima yaxzaru laaxirata wa yarju rahmata rabbi. Wallahu alam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon bindu tay bi. Sëriñ, ñoo ngi sant bu baax ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla dolli la ci dëgëral te defal ko bépp jullit wala ñu ko defal. Ñoo ngi santaat sëriñ Abdou Samad it, di ko ñaanal wér ak mucc comme niñ ko baaxoo ñaane rek, gudd fan ak wér, suñu borom dolli ko tawfeex te bu ko kàttan, ak sëriñ Amsatu mbokkam ak képp ku nekk ci ëtt bi, ñoo ngi lay koy ñaanal di ko sàkku ci yéen it. Di am mbégte lool ci taxawaayu ëtt bi, rawatina magi sëriñ bi ñuy feeñal saa su ne. Waxtaanu sëriñ Aliou Touré, sëriñ Abdou Khadir yi fi jàll, boo ci jël rek moom day yéeme lool. Ñoo ngi ci jariñu lool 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 lool, di ci dolliku.